Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Moroomam Sëriñ Tuuba musul am gannaaw nabi.
Teraanga, teraanga rekk moo koy fay. Bëgg gu nekk it yëg mooy ak fayam. Tax daayira bi di Muxaddamatul Xidma, di kuréel gi saytu ak a ñoŋal jumaay Tuuba ju sell ji, ñoo doon dalal El Hadji Mbackiou Faye mi jëwriñu Sëriñ Tuuba ca Ndakaaru.
La moonay Sëriñ Tuuba. Maqaamaatu aqtaabi dariiri kullihim, ku leen boole woon peseek.
Jëwriñ Alaaji Mbàkkiyu Fay, ba mu agsee ci dëkk bu sell bi, la mu njëkk a def mooy jawali ci ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mahamadul Bachir, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, ziyaare ko, saafante ak moom, nuyole ko it ak délégation bu am solo bi ñu àndal, ñu ràññee ci ay xaritam, ay wëllëreem ak i mbokkam, rawatina yi tamit ay collaborateur am. Ñu ràññee ci Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Masamba, mu feggoo it ak Sëriñ Aramin Mbàkke. Ñu ràññee ci it Alaaji Cheikh Balla Samb mi nga xamante ni moom mooy coordonnateur bu télévision Touba TV, moom it ànd ak équipe am bu takku. Ràññee ci Alaaji Ali Wañ ak Abdou Khadre Fall bu Masalikul Jinaan, waaye tamit njabootuk boppam ku mel ni ki Lamine Faye mi nga xamante ni moom Cheikh Muntaxa Mbàkke la féeteel, muy wasilaam di soppeem.
Misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam, xiyaasal rasulallah hi moomay Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk.
Gannaaw jataayu mbégte ak saafonte ci diggante sëriñ ak taalibeem, nit ak soppeem, kilifa ak jëwrinam, jataay bi di jataay bu ñuy fàttali inna lazina ila sarsaara xat xasadu ziyaaratil faaraxu daarayni aw saara, mu xewe fii ci Touba, ci résidence Xaadima Rasul, fii nga xamante ni mooy kër gu mag. Loolu it yàlla nañu suñu borom wasal mbootum Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Ngir mi jëm Tuuba, yeneen doom ca gannaawam, xutbu yaa fa taxaw di jëwriñam, jiite way liggéey ya jëm Tuuba. Diggante xarnoog moro xutbu wey na, yeneen nit wey na. Tey ki ñu gis mu yor jamono ji tey leeral borom Tuuba, mu jël ko tabbal ci biir soodaan, te booba sëtub yaaram la wane ñu bugg soodaan borom Tuuba.
Ginnaaw ba mu yewee ko ci ku tedd ki, Sëriñ Mbàkkiyu Fay ànd ak délégation am jubali nag ca jumaay Tuuba ju sell ja, fas yéene saafonte ak soppeem yooyu di Muxaddamatul Xidma.
Mu bàyyi fi lool, mu dikk leeral gannaawam ngir mi jëm Tuuba, yeneen doom ca gannaawam, xutbu yaa fa taxaw di jëwriñam, jiite way liggéey ya jëm Tuuba. Diggante xarnoog moro xutbu wey na, yeneen nit wey na. Tey ki ñu gis mu yor jamono ji tey leeral borom Tuuba, mu jël ko tabbal ci biir soodaan, te booba sëtub yaaram la wane ñu bugg soodaan borom Tuuba. Mu del di wax ne ku ñuy jébbali mbir na di moom, bur Yàlla moo ko fi xalal ngir mi jëm Tuuba, muy ngir mu jub mu ne xocc si kul dëngul ku caaw daagoo ko waaxu ba demandeek borom Tuuba. Cheikh Samba Diarra Mbay nee na naa dellu nag jëm ci wax firndey rawam gi mu raw bu jite gaaña ñu naa eskey borom Tuuba. Buur Yàlla séddale nay xut buy jamono jamonaam ñuy rawante ba moomeelu borom Tuuba, mu xëy ko fal mu tëral zaahir Mbubboo ko tëral baatin tuba yu ba xëy moom daaru moom Tuuba, tëral jaari bakkan booleeg jaari fetal, tasaare noon ñu daw ëskay borom Tuuba.
Di ñuy xidmaal Sëriñ Tuuba ci jumaawam ji. Ñu teeru ko tertu lu am solo, mbooleem ñi nga xamante ni moom mooy njiit yi, ñoom ñépp teew. Ñu ràññee ci Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maam Asta, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maram, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Mutaliba ak mbooleem turandooy Sëriñ Abdou Lahad yooyu sant Bousso, te ñoom ñépp nekk ci jumaa ji. Ñu ràññee ci tamit Sëriñ Abdoulaye Diop ak mbooleem daal waa daayira bi di Muxaddamatul Xidma. Ci fàttali, Muxaddamatul Xidma mooy kuréel gi yor saytu ak doxalinu jumaay Tuuba. Alaaji Mbàkke Fay yàgg leen ràññee lool, yàgg rafetlu yi tamit seen liggéey, taxoon sax mu beral leen ab prix ci Xasaayid door ngir jaajëfal leen ci taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy def te di ko defal murit yépp, di ko defal jullit yépp ak lislaam yépp, ndax jumaa ji day symbole bu mag ci yoonu murit.
Kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Seyxu Seexi Ahmada, Seyxu Seexi Ahmada, kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Tampel ko tampeb ngërëmam, ni ko yaxaa si biir xolam, digal ko aati ndigalam, fal ko ci kaw lalu palam, ni ko yëkket wane ñi xam ak ñi xamul dal di ko xam, jiital ko muy muxaddamam, dal di taxaw fi seen kanam, junjung ya gor ci asamaan, suuf si di rëkk peyi diwaan, sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam, sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam. Rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo, boroomi leer yu tegaloo, fu ñu fi feeñ sori lëndëm, ku tega tas werante deñ, ku bañ ñu tëj mbaate nu tëj këram mu faf mal ne ko aj kan ya waa fi kanamam, mbooloo mi wut si ko di daw, ñu dal di tuub njébbal ma dal, ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll, wayam wariir fu ñu fu jëm, waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir sa ñooroon.
27 ci weeru koor di bis bu am taarix ci yoonu murit, ndax bis bi ci la Sëriñ Tuba Xaadimu Rasuul jote woon wirdul maxuuz ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi tamit la waa xidma tànn ngir dalal ci Alaaji Mbàkke yu Fay mu ñëw dogoo ak ñoom ndogu lu am solo. Foofu tamit li jara leeral mooy daayira bii di Muxaddamatul Xidma, ay at a ngi ni ñuy amal ndogu yi ci biir jumaa ji, di ci def nag alal ju bari, ay millions yu takku, te jëfkat yu baax yi nekk ci réew mi rekk ñoo leen ciy jàppale, donte ka sax kenn bëggul ñu tudd turam, waaye daal li ci mën a xew mooy Yàlla gis na leen.
Kenn muy boppam gumba gu nangaaral taxul mu gis Badar ba tey gisul jantub njoloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee, gumba ci xol mooy wax ju jee, Yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam. Buur Yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan, gis kile ab cër la boon. Buur Yàlla mooy joxe mayam, ku fekke kii te fekki kii, texe ne fii ba feete kii, may la bu Yàlla maye kii, des naa ña des ànd ak ña dem. Xut bu samaana ngi bu mat, jóg leen naa di yeyi mat, ku jéem a gàntu na ni mot, di wey te xamtil fu mu jëm. Addiya Bamba ko jago, ku def li moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo, bayil mu attey mbiram. Addiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogoo, bayil mu attey mbiram. Li tax addiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo du seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam, yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis mooy li ñu gis, béral ko mooy ba di ko gis. Noppal na mbokki làmmiñam, weewaa ngi tey xeeñ ak a door, borom weewaa nge gën a wóor.
Gannaaw ndogu lu am solo lool, murite lool, Sëriñ Mbàkke Fay ànd ak waa Daayiratul Xidma visité jumaa ji, xool installation yi, jël ca tamit ay engagement ngir ànd ak ñoom jàpp bu baax a baax ci liggéey bi. Gannaaw bi tamit dénkante nañu fa ay kàddu ci diggante moom ak kuréel gi di Muxaddamatul Xidma.
Ñi ngi dellu di am mbégte mu rëy di dalalaat ci barab bu tedd bi di jumaay Tuubaa ji Alxaaji Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy rek kàddug Sëriñ Tuubaa ca Ndakaaru ak li ko wër. Mu ñëwoon tey ngir ànd si ak ñun ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ koy defal fii ci jumaa ji, te mooy ndogo yi nga xam ne moom lañ koy dogalal bokki jullit yi ci jumaa ji ci waxtu wi. Mu ànd itam ak sunu kilifa ak bopp di Sëriñ Moustapha Diatara, moo mi nga xam ne moom yaakaar naa du ku ñuy xamleeti. Liggéey yu am solo yu mel nii yu bari ci dëkk bi, ñi koy def ñu ci bari njabootam lañ, moo leen toqi yar leen ci loolu, nga xam ne loolu mun naka jekk moo ma sa doon ab liggéeyam ba nekk ni. Kon soo àndeek moom ñëw fii, ñuy ay rakkam, ñii di ay doomam, dana da gën a sedd suñu xol lool, ndax ci njabootam rek nga jëm si. Tànk yi nag moo doon barab bii day benn ci barab bi Serigne Touba yi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy ndey barab yi ci des. Mu am itam beneen barab boo xam ne dafa juddoo ci moom, nekk ca Ndakaaru, Serigne Touba dénk la ko, nga amee taxaw ba, amee liggéey ba. Ñu war a nag seq lépp, ànd lépp, loolu leneen la. Beneen bi ci des itam mooy sa diggante ak daayira Muxaddamatul Xidma. Yaakaar naa tàmbaliwul tey, 1994 la daayira bi sosu. Yaakaar naa matériel yi ñu njëkk a am ci loo xam ne jumtukaay la yu ñuy jëfandikoo, muy ay balai brosse, di ay serpillère, di ay yeneen, Sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo ñu ko jëndaloon. Ba mu ñu koy jëndal, yow mii la ñu booleel, yow yaa génne xaalis bi, ànd ak ka demoon ca magasin bi jënd ko ba def ko ci facture, yónnee ñu ko fii. Kon loolu relation bu yàgg la, mu tàmbaloon ci 1994 ba léegi. Ginnaaw bu loolu jàllee, 2 at ci gannaaw, ci teral yi ngay teral kuréel yi nga xam ne ñu ngi liggéeyal Serigne Touba, tànn nga ci kuréelu Muxaddamatul Xidma, jox ko teraanga ju rëy ci kanamu àdduna bépp. Kon mel na ne sa diggante ak daayira Muxaddamatul Xidma am na léegi lu toll ci 25 at. Ci biir 25 at yi itam, rafetal gi nga xam ne moo ci war a am, am na ci ay yoon. Ba tey jii mooy bi ci mujj tey, muy déplacé wu gi nga déplacé wu Ndakaaru, ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo la gën a jege te nga seq ak ñoom liggéey bi, ñëw teew si fii tey ci dogu si ak ñun ci Touba. Loolu yëg nañ ko bu baax a baax, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Kon nag ginnaaw bu ñu la nuyoo, sant la, gërëm la ci li nga xam ne moo weesu, dañ lay jox kàddu gi, laaj la nan nga gisee liggéey bi ak lan moo ci sa xalaat.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen balu àq ci weer wu tedd wi ñu nekk, di bég lool ci maanaam invitation bi nga xam ni daayira bi nga xam ni moo ne fii ci barab bu tedd bi di ko saytu, woo ñu ci dajeeg weeru koor gi nga xam ni mooy weer wi nga xam ni mooy weer wi gën ci weer yi. Ma koy rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax, di leen ci nuyu, di leen ci sant, te jiital ci seen kilifa gi nga xam ni moom moo jiite liggéey bi. Ma ànd ak nag, ni nga ko waxee léegi rek, sama ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoo nekk fële fa Ndakaaru, ñëw fii, te délégation bi sëñ Moustapha Diatara mi bokk ci, ak Samba Diaw, sëñ Ali Wañ, sëñ Cheikh Balla Samb, Am Diop, sëñ Aramin Mbakke moom laa waroon a jëkkee ndax mooy kilifa délégation bi, ak sëriñ Seydina Bousso, ak Mamadou Lamine sama doom, ak sama xarit Khadim Kebe, ak Sëñ Abdou Lahad Bousso nga xam ne sama mbokki Mbàkke lañu, di kilifa sëñ Aramin, ak sëñ Mara Bousso mi nga Mbàkke mi nga xam ne mooy magu sëñ Aramin, ak Mbay Ngom ak Bira ak sama ñaari doom yoo xam ni dañu ñëw, ay soxna lañu, ñoo nga fële toog. Waaye dafa mel ni ak rëccu sax xaw na cee am, ndax wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon waa Ndakaaru géppay ñëw, ndax ni ma gisee liggéey bi ak nii mu taaroo ak nii mu amee pasteef ak nii mu selle, bu ma sañoon ñëpp teg ci seen bët. Ndaxte wax dëgg Yàlla, séentuwuma ko woon nii, ndax loo daan xool ci image yu télévision bokkul ak loo xam ne lii da nga koy xool ci jëmm, gis ni mu mele ak ni mu ordonné. Et ba nga xam ni wax dëgg Yàlla, maa ngi sant bu baax. Cant gi nag di ca jiital sëriñ bi, ndax lii lépp wane na ni lépp ndamul Sëriñ Touba la. Ndax nii mu demee fii, boo demee Makka, boo demee Madina, dañ fay joxe ay ndogu. Du sax tëkkale, ndax bërëb yu sell yooyu kenn du ko tëkkale fenn, waaye dinañ ko nuróole. Nuróole bi, yéen da ngeen a nuróole ba faf dàq, ndax foofa individuellement la naar yi, ku ci ne booy ñëw gàddu sa mbuus, gàddu sa thermos, teg ki dend ak yow, nga invité ko, xellil ko café wala nga jox ko lu mu jëfandikoo. Waaye lii barabu jumaa bi, kuréel bi fi ne moo koy organiser, nga xam ne lu waay bëgg rek lu ne dina ne ci sa kanam. Loolu nag day wone rek li nga xam ne lii mooy particularité Serigne Touba. Serigne Touba daanaka dara melul ni moom, ndax moom lépp a baax, waaye Serigne Touba li gën a baax lay am. Te loolu feeñ na ci jotaay bi, feeñ na ci nii ngeen ko defare, feeñ na tamit ci ni ngeen màggale barab bu tedd bi ak màggale weer wi nga xam ni ñëpp xam nañ ni bu masaana waaj di ñëw, sëriñ bi dootul am jotug dara lu dul di ko teeru, di ko xaar, di ko waajal. Buy demit mu nekk ci yitte jooju nga xam ni da koy mel ni day tàggoog loo xam ne lii bu sañoon du tàggoog moom, nekk ci yitte jooju di ko waajal ba weer wi xëy di dem. Kon bon loola feeñ na ci ni nga xamee ni bii daayira bi di Muqaddimatul Xidma, nga xam ni xidma rek moo am solo, mooy liggéey, ndax liggéey mooy soubassement wu lépp ci àddina. Ndaxte liggéey, ci liggéey nga mën a amee jaamu Yàlla gu set, ci liggéey nga mën a amee ngërëmu Yàlla, ci liggéey nga mën a amee sa dignité bopp. Boo leen jëlee nag yéen seen daayira boobu di liggéeyal Serigne Touba, wax dëgg Yàlla, nii mu demee tey ak ni ñu ko gisee, daanaka mel na ni nii ngeen tudd, yéen a ngi ci te yéen a ngi ci teg seen tànk fa ngeen ko war a teg. Bi ma demee léegi ci sëriñ bi, nuyu ko ba noppi, ni ko fi yéen laa jëm si, bég na ci bég goo xam ne dafa ne ma bu ma sañoon dey jaxasoo gi sax gën a bari, ndaxte liggéey bii ñu ngeen di liggéey daal, daanaka ab liggéey la boo xam ne bii moog liggéey bii ma nekk fii ma toog ni benn la ak ba nga yor fee fa Ndakaaru. Kon bon wane na ni sëriñ bi rek a fi ne. Lépp loo gis mu taaru, mu rafet, ci sëriñ bi la tàmbalee, ci sëriñ bi la yem. Kon maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Lii ngay wax lu ma fàttali ko la, mi ngi mel ni démb, ndax sëñ Abdou Lahad booba ambassadeur la, moo ma wax daayira bi nekk fii ak tumuranke gi ñu tumuranke woon ci ay jumtukaay, ni ma nag bu ma sañoon nga dugal ci sa loxo. Loolu moo taxoon, xam nga, bi nga ko waxee rek laa ko fàttaliku, ndax man fàtte woon naa ko sax, nde yàgg na lool. Muy sëñ Abdou Lahad ambassadeur, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama wëlëre. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu ma sañoon daal, te waaye nag benn yoon du yem ci benn. Buñ fi Yàlla bàyyee tee ba déwén, bu ñuy ñëw dinañ ko waajal. Nde te bu ñu ñëwee di ngeen xam ni Touba Ndakaaru ñëw na, ndaxte ñaari pàkk yi yëpp kenn leen moom, benn borom la ñu am. Pàkk bii nag deesu ko méngaleeg dara, ndax du teggi, ndaxte mooy pàkk bi jëkk ci pàkk yi, mooy bi gën ci bëgg pàkk yi, moo ëmb loo xam ne lii fudul moom feneen ëmb ko, mooy ku baax ki fi ne. Nga xam ni kon foo gis ab taar am fa rek, taar bi yee ko jur. Foo gis ab rafetaay am fa, rafetaay bii moo ko mooy ndeyam, ndaxte li fi ne newul fenn, fii rek la ne. Boo fi jógee bala nga koo gisati ñëw fii rek. Kon bon bu ñuy ñëwate, bu neexee Yàlla, waa Ndakaaru gépp dinañ ñëw, dinañ ko waaj te dinañ jàpp ci liggéey bi. Ñuy ñaan sëriñ bi nga xam ni Yàlla du ko delloo ay loxo, Yàlla nañu sëriñ bi gàttandul boppam, Yàlla na yokk ndimbal ci ñun, Yàlla bu ñu génn sëriñ bi, Yàlla nañu doon muuru sëriñ bi ba ba ñuy faatu.
Bu ñu faatoot bay dekki bay dem àjjana, lépp Yàlla nañu nekk ci muurug Serigne Touba. Maa ngi leen di gërëm gërëm boo xam ne bii daal, wax dëgg Yàlla, am na tàmbali mais amul yemukaay. Di leen encourager nag, di leen xamal ni lii moo jaadu, parce que ñun ñoo ëpp doole. Ki ñu àndal kenn àndul ak moom. Li mu ñu jox muy loo xam ne lii lu ñu donn la, lu ñu hérité ci moom la, amul fenn. Ndax man sama tànk gàttul, ndax dox naa lu gàtt gàtt, xam naa 56 dëkk yoo xam ne yii xam naa ko bu wér a wér a wér. Te it lislaam rek a taxoon ma dem fa, waaye li am fii amul fenn. Li koy wax, li koy firndeel nag mooy ki ñu am moo amul fenn. Kon ñun war nañu am ci suñu bopp système d'organisation boo xam ne bii ku fi ñëw xam ni nii rek la war a demee, parce que ñu bari dañuy jàpp ni ñun dañoo désordre daf ñu yomb. Waaye wax dëgg Yàlla, nii ngeen organiser, amul cambal cambal, amul buuxante, ku ne dogu te ndogu li daanaka sax dañ ko fi bàyyi ndax tabarkàlla bari. Loolu mooy li nga xam ne moo war a mandargaal yoonu murit, parce que ñun murit li ñu am ne loolu nag dogalu Yàlla la. Koo ko bañ tamit na nga xam ni dogalu Yàlla la, Yàlla moo dogale nii. Ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaluñu dara Yàlla, Yàlla dogaloon ku baax kooku nga xam ne mooy yonent bi, Yàlla wàcce ko ci seen biir, mu bokk ak ñii, jamonoonteeg ñii, ñii ñu tudde ko ay xaritam, ñii ñu tudde ko ay saxabatoom. Seen wërsëg la. Ñu nit lii la Yàlla dogal ci ñun. Ki mujj gën ñëpp, ëppale ñëpp, Yàlla ñun la dogal ñooy njabootam. Loolu kenn mënu ci dara. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Keroog bu ñuy taxaw te kenn du fari sankam te kenn du nga lu dul lu mu nekkoon. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu téere yi rot si diggante yaari wet yi mel ni tan yu dal te kenn du réere benn. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu ñuy teral man ndaxeñe seen yi wowat ñu gañeñe ñu gañaleen ñu ñee fa ñee. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Képpeen ba fay sampete mooy siraat ku jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog bu mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc, bisub keroog yal naa la daj, bisub keroog yal naa la daj, sëñ bi, bisub keroog yal naa la daj. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam fu ne nu deeyaaley salaam. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Soppe bi laa fas ba ñëw yaakaar ci Yàlla ak ci yow.
Ndax mën naa ko nii la rek de, ndax ab régie la rek. C'est que nag àddina moo bindoo noonu. Sëriñ bi lépp sëriñ bi da ciy wane boppam. Day wane ni lépp moo ko moom. Day wane ni tamit léppam li mujj mooy gën. Loolu lu ko Yàlla jagleel la. Day wax ni sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Kon subaam ju ne day gàcceel teyam. Kon noonu rek la dem, ndaxte lii moo jur la lee. Ndaxte bi nga xamee ni bii ñu baax ñooñu muy Cheikh Ahmadul Fadal ibnu Xaadimu Rasul, bi muy eggale jumaa ji nga xam ne magam ju tedd ja moo ko tàmbali, booba lii amul ordinateur jooju mooy ne fii, ndaxte booba li gën a fi ne, ndaxte booba bi ñu koy ubbi kilifa yu bari jóge nañu bitim réew ba ca Nigéria ak dëkku naar yi, mais ñii julli ñu ci bari ñoo ngi teen di xool ndax yéemu. 1963 nga xam ni booba état yi dañuy doog am indépendance, nga xam ni Sénégal ci 3 at la toll am indépendance, mu nekk un pays, un petit pays, ba pare nekk un pays pauvre. Nga génn fii rek, boo génnee fii boo ko setee almet, dëkk bépp mën a tàkkandoo ci benn weer. Ñu def fi loo xam ni ca jamono yooyu dañuy xayma ay milliards. Loolu sëñ bi fa la xarañ mënoon a yem, fa la liggéeyal jeexal sa doole fa la mënoon a yem, parce que la ca mënoon a am lépp ci li nga xam ni mooy la gën amoon na fi. Bu ñu demee nag ba mu màgg ba am doom, ku ne da ngay ñaan Yàlla sa doom dàq la. Waaye nag gën moom ba àddina tukki fii, tamitu karo bu fi jógee wala tapis bu màgget bu fi jógee moo gën fépp, ndax ku baax ki fi nekk fii yemul ak fenn.
Ñoom ñii dañoo am taxawaay boo xam ne dañ koo am ci jumaa ji.
Bu weeru koor yi jubsee, ñoom kenn talatu sa kër, dañuy dugg sol seen dàll topp kilifa yi, wax leen ne noo ngi waajal liñ doon defati ci jumaa ji. Mooy fas yéene ñi dëkk ci dëkk bi ak kilifa yi ñu mel ni yow, dañ leen di invité bis bu sekk ñu ñëw di saytu liggéey bi di ko bokk ak ñoom. Li gën a neex mooy ni sëñ bi bëggee jumaa ji doxe ni ci njàng ak dëppoog moom ci worma, noonu la ñuy fexe ba mu dëppoog loolu. Ku leen xamul sax di nga yaakaar ni maanaam ñoom seen propre bëgg-bëgg la, waaye nag ñoom dañ lay bëggee, ndax man dama fiy ñëw di jaxasoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Te sa bëgg gi ñu la bëgg nag weesul bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa. Keroog bi nga leen tànnee boole leen ci xasaay boobu, ñoom ñëpp seen xol la ci seen. Keroog gis naa ci ñoo xam ne li ñuy ñëw Dakar sax bari, waaye sa taxawaay moo tax. Li ñuy liggéey ci jumaa ji bis bu set dañuy jox signal ci télé bi, ndax dañuy liggéeyandoo ak ñun, di liggéeyandoo ak Lamp Fall, di liggéeyandoo ak Al Mouridiyyah. Li ñuy def ñoom dañ ko tàmbalee ci ñi nga xam ñoo bokk yoon bi. Waaye ñoom Yàlla moo dogal, Yàlla def ak cofeel ci sa diggante ñoom. Ñi ci ëpp ay ndaw lañ, ñeneen ñi ay professeur d'arabe lañ, ñeneen ñi ay sëriñ daara lañ, waaye ñoom seen occupation bopp mooy jumaa ji. Am na ñoo xam ne ba weeru koor tàmbalee ba léegi mosuñoo doge ji sax seen kër, ndax bëgg rek, bëgg rek liggéey bi gën a gën a gën a. Kon maanaam jàppante bi ak diggante bi, ñoom loolu xam nañ ko.
Waaw, man de jàpp naa ko.
Barki dem maa ngi koy wax ci Masaalik, programme ba ñuy doxal Masaalik moom la ñuy doxal fii, ci ndog yi, ci alxuraan yi ñuy naafila, ci lu mu mën a doon. Bu ñëwee nii mu def lay def, day ñëw taxaw ak taalibe yi, waxtaan ak ñoom, wéttali leen, magal leen, gunge leen. Léegi laa koy wax ci yoon yi, ma ne ko am na jëmm yoo xam ne sa jëmm yi bu ñu amul woon ci yoon yi, am na ñoo xam mën nañoo ragal, ndax Ndakaaru gi fii dafay ne. Te moom dafa nekkal Sëñ Tuubaa, nekkal fa itam yoonu murid. Nekk gam ko fa nekkal nag, da koo nekkal ci fitam ak fas yéene lépp dëppoog bëgg-bëgg sëriñ. Yéen it ngeen ñaanal ko, ndax ñenn ñi ay doomi soxla la, waaye buñ jaxasoo ci seen biir dara feeñu. Te li may wax, sëñ Moustapha mii mën na koo seet, ndax moom taxawaayam ca Ndakaaru mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ba muy liggéey itam séntu ca daay boppam. Lii ba boo gisee boobaak léegi muy yéex ñëw, saa su ne da ko doon waaj. Ak it bañoon na rek ñëw am benn coono boo xam ne dinañ ko teg. Ginnaaw bi la xam ne comme mbirum taalibe la te ñëpp a ko bokk, mu ne naa ñëw rek tey. Bi muy ñëw dafa wax ne dara yëkkatiwu ma, ñoom dong ñoo ma yëkkati. Liggéey bi ñuy def fii nag ak liggéey ba ñuy def Masaalik benn la, amul benn waroon. Moom it ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, ndax yéene moom it mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Yéen it mu ñaanal leen te jàppale leen, ndax at mu nekk dañuy jaxasoo ci kilifa yi, ñii danañ leen jàppale ci lii, jàppale leen ci lii. Lenn lu ci nekk ay nitay volontaire di jóge. Barki dem lañ leen may oto boo xam ne nii ka leen ko may, ña leen ko may nekkuñ sax ci dëkk bi, ngir mu yóbbu naaye mi ak yenn mag ñi nga xam ne ci biir Tuubaa ñu leen yóbbu ci jamono yi dañ daan am ay jafe-jafe ci wàllum transport ak yu mel noonu. Te ni ñu lay leerale Masaalik ak ni la ko Sëñ Tuubaa dénkee, boo ñëwee fii noonu lañ lay leere ñoom itam seen nekkin fii. Te it loolu luñ bëgg la. Am na kilifa yoo xam dañ leen di jàppale, di leen dooleel, ndax ni ma ko waxee, maanaam dañoo bàyyi seen lépp, ñoom nekk ci li sëriñ bi bëgg. Bañ na ko ba muy xasee ba toog, amatul kii nii la sant wala kii nii la bokk, ñoom ñëpp a bokk. Waaye li dàqati nag mooy cofeel gi ñu la amal. Loolu moom dama ko xam bu wér te mën koo seede. Boo ñëwee ba fii te waxuma ko nag, day mel ni loola nekk ko ci wala.
Ñii moom mënu ma wax ci ñii, ni ko seen loolu waxee sax, samay jarbaat ak samay rakk ñoo fi nekk. Ñun dañuy damu ci ñoom, ndax lii dañu fekk ci tool bi, ñu di ci jëf, di ci liggéey lu yàgg. Ñoom ñu dikk di ay ndaw, dikk jàpp ci ba léegi sax egg nañ foo xam ne ñun sax seen loolu la ñuy def lu mooy bëgg. Bu fekkee da ngaa nekkoon ci biir wéet ca lool, gisoo kenn, nga dem ba yàgg nga gis ñoo xam ne sax ñoo la mën, ñu nga ci sa kanam. Ah, sant Yàlla leen. Loolu rek la ñuy sant Yàlla. Kon loolu dafa nekk lu am solo, ndax dama leen di wax fii ne amoon na jamono yoo xam ne toog di waxtaan képp Sëñ Tuubaa fii, màggal yeeg yooyu, mel na man maa ko fi def ci Tuubaa gépp. Damay sot guddi gu ne danaa dem ci barab. Waaye ma dem tey jii ba samay doom mën nañ ko, samay rakk mën nañ ko. Moo tax sax léegi bàyyi naa ko. Te lu ma ko def. Xalaas. Boo looy def ba say doom ak say ñii nag lenn la ci suñuy baay, ci suñuy maam. Keroog bi sëñ Fallou Mbacké andee sama waajur fii, mu nekk imam, may ànd ak moom Muntaxa mii tey, Muntaxa mii di waxtaan ci jumaa ji. Xam nga moom tout tànk mooy dawal voiture bi ko indi. Ba voiture am Tuubaa, oto am fi. Voiture bi moo koy takk, moo koy ànd ak moom, moo koy indi ci jumaa ji, moo koy yóbbu, moo koy delloosi. Mën naa wax ne sax dikkam ci jumaa ji ak dem ci armeel yi moo ko feebar. Parce que ni mu daan doxale mooy xëy bàyyi daara ji ci kër gi dikk julli si. Balay noppi ñu ne ko armeel yi am na ko faatu. Mu dem jullee ko door a dem këram. Balaa toogaat ñaari diir ñu ne ko dikkaat.
Mu ànd ak seen baay ñoom ñii, sëñ baay sëñ Bousso. Waaye sëñ Bousso man nii wala dem ak sama waajur dafa yàgg. Dañuy bind xasaay bi nga xam ne boobu dañ koy dajale. Yow xam nga kii li ma booleeg moom loolu. Kii li ñu boole sëñ Tuubaa. Bàyyam moom nii moo nekkoon ku bëgg sëñ Tuubaa ba turu Mbàkke yi turu daanukat la, xam ngeen. Ku bëgg sëñ Tuubaa boo koy tuddee loolu. Dégg nga, mu nekk xarit sama waajur lool lool. Moom Alaaji Yande Diop, Alaaji Mbàkke Diop ca Dakar jëkk ji nga xam ne ma murit laa rek ñu ko wax. Ñu ko fa wax sëñ Fallou yebal ko ne ko demal ngeen mool xasaay 1951 52. Loola ci la xamante waajuram moom mii, ñuy ànd ak moom guddi, ànd ak moom bëccëg, fu nañu dugg fa. Loolee mooy dox tey jii ba moo nu boole ñun ñaar. Loolu dafa mat a xamal. Ndax jamono ji dafa doy waar. Ba nga xam ne bu ñu seenee ngay ànd ak nit, xamuñu cosaan li. Tey rek la ñuy xool. Loolu yi moo nu boole, sëñ Tuubaa nu boole, boole woon suñuy waajur, moo nu boole woon tey. Waaye ñii daal sëñ bi ñëpp ñaanal leen Yàlla rek, ndax lii ñuy def ñun ñoo waroon takk suñu laxasaay def ko. Kon buñ koy def ñun lañ koy defal. Di leen ci gërëm bu baax, di leen sant. Waaw, di ñaan Yàlla mu gën a yokk te it ñëpp jàppale leen.
Waaw, dinañ ci jàpp incha Allah, dinañ ci jàpp bu baax. Ñaan gi fii ñu ne ñaan a ko sos. Fii ñu ne ñaan gu nangu la. Li am solo mooy fexe ba ne ci biir. Ku boo xasee ba dugg fii rek, xamal ne yaa ngi ci ñaan gu nangu. Ku ne ci ñaan gu nangu nag jarul la ñaanal. Li nga xam ne moo ci am solo mooy nañ fexe bés bu ne mu gën a set. Waaye yéen ku xool ni Bousso set ci yéen la tàmbalee, ndax yéen ay yoon wi. Yéen Sëñ Tuubaa yéen rek la am. Kon boo leen koy taxaw nii ngeen koy taxawoo, wàcc ngeen. Waaw, yéen ñëpp a war a sonn, waaye yéen a ci raw. Waaw, ah yéen ñëpp a war a sonn, waaye yéen ñii yéen a ci raw. Te it li gën la leen dox, ndaxte boppam la leen dénk. Waa këram yi nungu ko. Boo demee ca barab bee koo jox loxo, bu la neexee neel Bousso, bul jéem a xam sax ku fa ne. Loolu doy na sëkk. Loolu patrimoine boobu kuñ ko bàyyeel kii fi ne, kenn xamul lu mu doon. Loo foog ci moom rek ëpp na ko. Bokkul ak ñi ñuy tëkkalal de. Ñi ñuy wax di wax di sama nangam, sama maam ak mag ñu baax ñi bokk ci de. Kii fi ne te suñu wërsëg rek Yàlla wërsëgale mu doon suñu wërsëg, waaye kenn xamul ku mu doon. Yomal xiyaam rek lay fi rek. Bu fekkee rek comme damaa yor mbubb ak tubéy ak kaala goo xam ne fi mu ne damaa doy sëkk sëkk ak yóbbal, waaye daanaka cate na. Bu nuppee rek incha Allah dinaa ko ànd ak yéen ba mu mel ni mu war a mel.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom dana set. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi, ndax sëñ bi da ko wax léegi, sëñ Fay dafa ne fii ñaan bu ñu nangul, barabu ñaan bu ñu nangul. Léegi kon bu fekkee da cee bëgg a set li fële, kon mënees naa rafet te dana set incha Allahu taala. Liñ ci def, liñ ci wax seere la rek, mu jëm ci waa daayira Muxaddamatul Xidma yi ak jëm ci sëñ Hamidou Diop mii nga xam ne kenn la ci njaboot gi. Ndax sëñ Mbàkke bi daanaka wax ne li mat wax, dafa ne sëriñ bi maanaam boppam la leen féetale ci aw déggin. Te loolu sëñ Saliou moo ko seere. Sëriñ Saliou radiyallaahu anhu moo ko seere. Ndax bi mu demee ba xam ne nag jot na ñu taxaw jumaa ji, moom ci ay tawfeexam te la sampee kuréel yoo xam ne mënees naa xam ne kuréel yooyu fu liggéey dëkk bi àgg tey bokk na ci ñu ko fa àggale. Kuréel yooyu benn bi mooy Muxaddamatul Xidma, nga xam ne mooy saytu lépp sëriñ bi te bëgg-bëggam moo doon jumaa ji. Beneen bi mooy Rawdu Rayaahiin. Te fi ñu toll ne aw tur la rek, xëy na ñuy tudd di leen tudd, waaye xàmmee su leen ñoom, xàmmee su leen ñenn ñi. Léegi nag day mel ni ñëpp ngi nii. Kon day mel ni fii sëñ Mbàkke yu ñëw sànq ñu ngi waxtaane mag sëñ Jiir Buso, maanaam moom fii day barabam. Te ñoom lii ñuy taxawee, meex na yoon wépp lañ ko taxawul, waaye umma bépp lañ ko taxawul, rawatina ku mel ni yow. Ndax da cee am loo xam ne nit ki du ko tànnal boppam, waaye sëriñ bi moo koy def. Sunu bàyyi sëñ Moustapha Diatara wax na ko léegi, maanaam sëriñ bi mooy tànn aw ñoñam, ku ci nekk mu tànn aw def jox la, dina ci léegaloo te kenn du ci mën dara.
Ndaje mu am solo lool jeex nag ci mbégte ci diggante jëwrin Alaaji Mbàkkiyu Fay ak waa Xidma ni ñu leen di woowee ñoom nag ak digganteem ak waa Xidma. Ñuy ñaan rekk suñu borom dëgëral ànd bi, rawatina kuréel gi di Muxaddamatul Xidma ak groupe MBF Properties te Touba TV bokk ci biir Groupe boobi di ci moomeelu Alaaji Mbàkke yu Fay, di nag ñoo xamante ni ñuy faral di liggéey ak daayira bi di Muxaddamatul Xidma, waaye tamit ñuy séentu kuréel gi bees gi juddu ci biir groupe boobu di Promobile, di ab puce boo xamante ni dañu ko fas yéene teg ci dëkk bi balaa yàgg dara. Ñuy ñaan nag ñépp jàpp ci, rawatina waa Touba, te xam ni kat Promobile kenn moomu ko, ndax Alaaji Mbàkke Fay lépp lu mu yor rekk Sëriñ Touba mooy boroom ak murit yi.
Sëriñ Tuuba musul am gannaaw nabi, taab xarnu dootul am ku dend ak Sëriñ Tuuba. Maxaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may, wa yaxluqu ma laa ta'lamuun Sëriñ Tuuba. Maqaamaatu axtaabi dariiri kullihim, ku leen boole woon peeseek maqaamam Sëriñ Tuuba. Ma wat leen ci ay mbiram, tawat leen ci ay natoom, taam naa ci ay tegtal yu weer ngir demuk Tuuba. Ma wat leen ci ay mbootam, tawat leen ci ay natoom, taam naa ci ay tegtal yu weer ngir demuk Tuuba. Misaalam mbirum ab xaw so day feeñ ci ay mbiram, ala xadri diinil mar ilañ wax Sëriñ.